Audu billahi mina shaytaani rajim. Niñ ko miin a defee, ñu jaaraat ci bind bi. Suuratul aadiyaati, saaru dawkat yi, mooy téeméereelu saar. Ay aayaam 11 lañu. Makka la wàcce. Bismillahi arrahmani rahimi. Bismillahi, ci turu buur bi lay tàmbalee mboolem wax ji ak jëf ji. Arrahmaani, Yàlla mi xéewal képp ku nekk ci àdduna. Arrahim, Yàlla mi yërëm ku ko neex ca àllaaxira. Yàlla neen: wal aadiyaati, maa ngi giñ ca fas ya di way daw ba seen dënn ya di yëngu, dab xan ak yëngu, muy ak xob xoppi. Fal muuriyaati, ma dellu giñ ca seen tànk ya nga xam ne ña ngay kos, ña ngay xusi xor ya, xatxan ak xusi. Fal muxiiraati, ma dellu giñ ca way lokkiña, subxan ci suba, maanaam ñetteel a génn ànd ak fas ya, ànd ak fas ya jëm ca xare ba, ba not noon ya, ba nangu lañ amoon andi. Fa asar nañu jeqi bii ca bërëb ba ñu nekk naqaan pënd. Fa wasat na ñu diggu bii ca pënd ba jamaan ci mbooloo xuus ko. Yàlla looy giñ? Mu ni: inal insaana, naka doomu aadama bi, laka nuud, weddaa kon la, li rabbihi, ñeel boroomam. Te wa innahu, naka moom doomu aadama bi, la shahid, moom de aji teewe la, ala zalika, ci loolu mu def, ku ko xam la de. Wala wa innahu, naka moom sunu borom, la shahid, aji teewe la, aji xam la, ala dalika, ci loolu doomu aadama bi def. Wa innahu, te naka doomu aadama bi, la shadid, ku tar la, li hubbil xayri, ñeel bëggu yiw, ñeel bëggu bëgg alal. Doomu aadama ku bëgg koppar la. Yàlla ne dañoo bëgg alal. Afala yaalam, waaye moo ndax dañoo xamul ni saa buxsira, saa boo xamee ni jeqi nañ, maanaam dekkal nañ, maa fil qubuuri, képp ku nekk ci bàmmeel, lépp lu ne ci bàmmeel rek, Yàlla nee na ma génnee ko. Xusila, amaleef, maa fi suduuri, li nekk ci dënn yi, dënn bu ne la ca nekkoon ñu ni ko pël mu génn. Mu dee ak weddi la ñu xam, bu dee ak ngëm la ñu xam. Yàlla nee na loolu la doomu aadama bi xalaatul, te bu boobaa dara du ma rëcc. Loola tax mu ne: inna rabbahum, naka seen borom nag, yow mooy si bisub keroog, la xabiir, aji dañ kumpa la, bihim, ci ñoom. Mbokk yi, saar waa ngi noonu di suuratul aadiyaati. Yàlla na borom bi defal ñu ci dégg ak topp. Dañuy yëkkati jotaay bi ba beneen jotaay rek, insha Allah. Lépp lu ci leer jàpp na lu Yàlla mbaa xam la it, lu ci lëndëm gàtt xam-xam la, ñàkk fasaaxa, ñàkk matuk doomu aadama, waaye leer rek lañ jublu woon ci loolu. Waaye lu ci mën am ci yooyu, ñun moom in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.